Ar miɗo ga nani. Ari boobo an ari. Ar.
Dañoo ñëw fii fekkuñu ko, dañoo fekk ko mu dem yalwaani. Ne li mu xëy suba teel ba heure bi ñu ko woowee 100 francs la am. Kooku nan lay mën a fajee doomam? Bonne volonté yi, ku ko mën a jàppale nga jàppale ko te Yàlla rek tax.
Aduna heli.
Amul lu mu demee hôpital, ndax dañoo war a toog seetaan muuminu Yàlla bi nga xam ne way juróom bu góor génn na àdduna, moom xale bi ni muy dund ci jamono bi, li muy yëg. Yaay ji déggul olof, waaye dinañ jaajëfal dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo ñu woo, rawatina bàjjenu gox bi. Lu mu gën a gaaw, lu mu gën a gaaw ngir ñu sauver xale bi te Yàlla rek tax.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki ami internet, assistance sociale, Baye Sawru di leen nuyu tey fii ci diwaanu Yëmbal, di ñaan Yàlla sama borom li nga xamante ni moo ñu tax a jóg di muuminu Yàlla, xale boo xamante ni moom ngeen di gis noonu ci vidéo bi, ci jamono bi ñuy àddu, di am yëg-yëg nag bu baax a baax ci suñu biir xol, ndax Yàlla dénk nañu ak njaboot. Waaye biñ ñuy signalé cas bi, li tax ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon, bi ñu ko gisee rek xam nañu cas très urgent la, muy xale boo xamante ni moominu Yàlla la, waaye di dund souffrance, rawatina yaayam ji. Gis ngeen ko noonu, biiram bi ni mu neewee, tànkam yi aussi noonu la neewee. Ñu jóge Guinée, yaakaar Yàlla, yaakaar bonne volonté yi, tax waay juróom bi ñëw. Noonu ngeen koy gisee ci image bi, bi ñu ñëwee ci kër gi fekkuñu fi yaay xale bi. Fan la demoon? Xale bii ngeen di gis li muy tawat tawat, yaay ji day boot benn doom ji, fob kii di wër ci mbedd yi di yelwaan. Lan lay yelwaan? Lu mu dundale ak njabootam. Bi muy ñëw jóge Guinée, wax nañ ne dafa yelwaan paas fi nga xamante ni fi la doon dal ci Sénégal. Ndekete borom kër gi mu daan dal wuy ji na boromam te moom yëgu ko. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm te jéggal ko. Bi mu ñëwee ci kër gi lay door a xam ne borom kër gi mu daan dal, mu daan ko dimbali léegoo leeg sax, ndekete Yàlla jël na ko ci diggante bi. Waa kër gi it nekk ñu baax, ay jigéen ñuy door a summi. Gis ngeen fii mu nekk nii, fi lay dallu, ndax mënuñu ko beddi, mënuñu ko génne, tanewuñ ko tamit nag ba mën koo dimbali, waaye li ñu ko tane mooy dëkkuwaay. Ñu jël seen saal bi nii jox ko ko, mu nekk fi moom njabootam bi, su xëyee gàddu ay doomam dem yelwaani. Ndax xale bi état bi mu nekk nii, ku ñu war a yelwaanal la? Ndax fii mooy place am? Ndax dafa war a dem hôpital? Lan moo tax demul hôpital? Jafe-jafe yi. Li ci yéeme mooy yaay ji déggul olof. Xale bii ngeen di gis nii, waxuma sax nattu bi ko Yàlla suñu borom teg, nga xam ne fu mu toll day jooy, yaayam di jooy. Moom xale bi du nelaw guddi ba bët set, day onk di jooy rek. Lan lay yëg ba tax muy jooy? Ku gis biir bi xam ne borom mi ngi yëg métit, ku gis tànk yi xam ne borom mi ngi yëg métit. Waaye li ci gën a yéeme mooy xale bi Yàlla dogal na bët yi sax muuru na ci diggante bi te judduwaale wu ko. Bi ñuy laaj yaay ji sànq, wax na ni ah, judduwaale wu ko, ndax bi mu bët yi muuroo dem nga hôpital? Mu ni waaw. Waaye bi mu demee hôpital dañ ko ne il faut nga am ay moyen wala nga yóbbu xale bi Sénégal, foofu lañ ko mën a fajee. Ndax bi nga fi ñëwee léegi dem nga hôpital? Mu ni déedéet, amul lu mu demee hôpital. Ndax dañoo war a toog seetaan muuminu Yàlla bi nga xam ne way juróom bu góor génn na àdduna, moom xale bi ni muy dund ci jamono bi, li muy yëg. Yaay ji déggul olof, waaye dinañ jaajëfal dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo ñu woo, rawatina bàjjenu gox bi.
Lu mu gën a gaaw, lu mu gën a gaaw ngir ñu sauver xale bi te Yàlla rek tax.
Mi alaa moyen, mi alaa walloowo. Si miɗo joggino, wonaano ni. Mi alaa ga musiɗɗo e gooto, ko Allah e ɓee ɗo njaatigiiɓe amen. So hay mi arii mi alaa ɗo yoɓude luwaasi, ko Allah e maɓɓe. Na ɗum kam waawi wonde wo mi yoɓay luwaasi. Mi ñaagoo mi ñaama, mi ñaagoo mi watta ɓe. Yo ɓe wallan si mi jogii moyen, yo ɓe wallan mi ñawnda ɓiɗɗo an on. Eey. Ɗum mi waawi wowlude. Wassalam.
Li ma metti rek mooy kàddu yi Baye Pape Niang di faral di yëkkati. Xale bi nekk silmaxa, bëtam muuru, mu amee biir buy metti, neewi lool, tànk yi noonu. Yaayam gàddu ko ci suba ba léegi, 7 heures la fi génne, dem di yalwaanal doomam bi. Mu ni 100 francs lañ ko sarax. Ci suba ba léegi mu dox ci naaj bu tàng bi. Soo ko gisee sax da ngay xam ne yaay la joo xam ne mi ngi dund mettit ci biir xolam. Xale yi seen wayjur wàcc na liggéey, bàyyi ko ak seen yaay. Seen yaay nekk jigéen, nekk néew ju doole. Nga dem ba pour nga am loo jox sa njaboot ñu lekk sax da ngay yelwaan. Ci suba ba léegi ngay yelwaan, amoo lu dul 100 francs. Nekk ci réew boo xam ne étranger nga fi. Yaakaar Yàlla tax nga daw ñëw fii ci Sénégal. Maa ngi ñaan yaakaar gi nga xamante ni moom la am ci sénégalais yi ba tax mu ñëw ngir ñu sobeel ko doomam ji. Yàlla nañu Yàlla suñu borom wommatal bonne volonté yi ngir ñu taxawul ko njabootam gi te Yàlla rek tax.
Inna ɓe yo ɓe wallan ko fii Allah hooti annabiijo. Yo ɓe wallan mi ñawnda ɓiɗɗo an on. Eey. Ko fii Allah hooti annabiijo. Eey.
Woo waa social Touba, di woo képp koo xamante ni bonne volonté nga, képp koo xamante ni doomu aadama nga. Soo seetaanee vidéo bii, jaayante ak Yàlla ci sa ñaq, tabbal sa ñaq ci xale bi ba ñu hospitalisé ko, faj ko ba mu wér, jaarale ko fi ñuy jaarale ay moromam. Yàlla na nga am ngërëmal suñu borom. Te lii dal xale bi, Yàlla bu mu la dal, Yàlla bu mu dal sa njaboot. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko bur Yàlla def. Dañuy dem tàllal Yàlla loxo ngir lu mu gën a gaaw ñu ñëw fii ci kër gi, jël xale bi, yóbbu ko, hospitalisé ko ngir jéem ko sauver te Yàlla rek tax, ngir li muy dund ci métit ak naqar. Ñun ñii di ko yëg, tiim ko, xam nañ ne xale bi mi ngi dund souffrance, te bu ñu ko seetaanee mën naa jéggi dayo. Waaye ginnaaw Yàlla, sénégalais yi am nañ yërmande. Xanaa lu ñu gisul, waaye bu ñu ko gisee danañ ci taxaw, incha allahu rabbi. Ñaan nañ Yàlla bu ñu fiy dellu si, Yàlla nañ satisfaire xale bi, satisfaire yaayam ji, jële ko ci yelwaan. Bu ñu sañoon dootul yelwaan, day toog téye doomam ji, ñu jële ko fi yóbbu ko hôpital, hospitalisé ko. Lépp loo xamante ni lu ci war la rek, bonne volonté yi def ko, te am nañ ci yaakaar. Foofu la ñuy wàccee suñ ay kàddu, bàyyi lépp ci loxoy Yàlla, daw dem tàllal Yàlla loxo, dellu siwaat incha allah. Ngir Yàlla bu mu demaat di yelwaani. Am na koo xam ne benn jaamu Yàlla boo xam ne démb daf ma yónnee woon xaalis, ne ma: "Baye Sowru, 7000 yi maa la ko may ci xol bu sedd guy." Yàlla dogal ñu wooñu ci kaa bi, ñu ñëw fekk fi état bi, mënuñu dem won ko ginnaaw. Dañuy jël 5000 yi, jaayante ko ak Yàlla, jox ko yaayam, ngir bu ñu ko wonee ginnaaw mu dem léegi nii yóbbu ko hôpital, ñu tijjil ko dossier, tàmbalee xool feebar bi lan la ak lan moo koy faj. Le temps que ñu dawal vidéo bi, jaamu Yàlla yi jàpp ci te Yàlla rek tax. Daf ñuy neex bu ñu gisee jaamu Yàlla bu sonn, te bu ñuy woote ci ndimbal ñu jiital ci suñu ñaq. Lii nag du ñun ñoo ko jëf, waaye jëfi Yàlla la jum jaarale ci suñu ay loxo. Waxal ma ko ne suñu jógee fii, moom na jël xale bi mu yóbbu ko hôpital. Su demee mu dagg ticket, ñu commencé ko traitement yi. Lu ñu ko wax après moom mu wooñu.